Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nacbuduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa sayyi'aati a'malina, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku lahu alhamdu wa ala kulli shay'in qadir. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar, di leen baal àq, di leen baal àq, waaye di ñaan Yàlla gàmm bi nga xamante ni moom leen jëmmal, ñu fekk ak jàmm, Yàlla nangu ñu suñu gàmm. Waaye di leen nuyuwaat beneen yoon, yéen ñi nga xamante ni tàmm ngeen di ànd ak Moussa Sope Baye TV seen site YouTube bi, waaye di ànd ak ñun ki nga xamante ni mooy Imam Moussa borom Quran Tawfiq, saa su ne di ànd ak yéen, di leen di nuyu, di leen ziar. Waaye tey nag ñu ñëw di waxtaan ak yéen ci waxtaan boo xamante ni waxtaan bu am solo la, waxtaan bi nga xamante ni loo xamante ni lëmbee na àdduna, mu nekk loo xamante ni dafa xew ci àdduna bi te mu sonal nit ñi lool sax. Mu nekk li nga xamante ni mooy faru rab wala coro rab. Mu nekk loo xamante ni doy na waar lool. Léegi-léeg nit da koy am sax, ñu naan nit a ko liggéey wala leneen ak leneen. Ala kulli xaalin, dañ ci wax lu bari. Waaye faru rab ba bokk na ci lu ñuy njëkk a wax. Faru rab bokk na ci boo ko amee dangay faral di yomb di gént lu bari, di sëy. Waaye daf lay def yow mi nga xamante ni sax yow yaa ngi yor coro rab, fekkee góor gi la, yow mi nga xamante ni yaa ngi am coro rab, dangay faral di gént lu bari, di sëy ak jigéen. Waaye daf lay def loo xamante ni sax maanaam ki nga xamante ni moom nga nekk sax day wàññi sa bànneex diggante yow ak moom. Waaye mën ngaa dem sax ba koy waaj a takk, diggante ba dootoo ci ànd. Dafay mel ni daal daf lay luñ lay dëggale. Bu ko defee nag dañuy foog ne ab liggéey la wala, waaye du liggéey. Loolu yëpp faru rab moo koy def. Waaye dem na ba nga xamante ni sax fekkee jigéen la bu yoree faru rab, maanaam ala kulli alin yi ci bëri sax dañuy dem ba ci kanam dañuy foog ne ay liggéey la, comme ni ma ko waxee woon rek. Moom tamit lu koy def mooy faru rab bi nga xamante ni moo ko am. Tey jii fekkee ne jigéen la sax, day dem ba ci biir néegu sëyam, dina bëgg a sëy waaye du mën a sëy. Lan moo tax mu du mën a sëy? Mooy rab bi nga xamante ni mooy ànd ak moom, daf koy faral di ko fiire. Te rab moom bu lay fiire rek, ala kulli xaali lu mu bëgg daf ci ànd ak moom. Waaye nag moo tax tey ñu ñëw waxtaan ci loolu li nga xamante ni mooy faru rab. Tey ji dafa lëmbee àdduna lool sax, ñu bari dañ ciy tuumaal doomu aadama yi. Waaye nit ki sax man ngay dem ànd ak ki nga xamante ni bëggante nga ak moom, ngeen dem bay waaj a takk, toog a toog rek mu am problème. Boobaa mën nañuy wax ne ci góor gi la, waaye mën nañuy wax ci jigéen ci la, waaye mën naa nekk ci ñoom ñaar ñëpp ci dara, waaye na mën naa ñàkk nekk tamit liggéey. Loolu lépp faru rab da koy def. Moo tax mu nekk loo xamante ni tey ñu ne dañ ci waxtaan. Waaye comme niñ ko faral di wax rek, ñun dañoo ñëw pour dimbale doomu aadama yëpp, comme niñ ko waxee rek, lu ma leen ko yàgg di waxee, parce que ñun li ñu sukkandiku mooy sa Alquran, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: ma min safiatin mansilatu min indillahi taala min alquran wala nabiyin wala malakun wala xayruhu. Alquran nekk na loo xamante ni lépp lu mën a faj ci àdduna doonut yonenti, benn yonenti mënu kaa faj, benn malaaka mënu kaa faj. Kon mën nañoo wax ne alquran mooy lépp, comme niñ ko waxee, wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa wa rahma. Loolu alquran la. Kon lépp loo xamante nii rek am nga ko ci wàllu faru rab wala muy coro rab, incha Allah boo ñëwee ci kàttanu Yàlla vite fait dinañ la ko fajal. Te buñ la koy fajal ci alquran la. Boo jëlee suñ contact rek, comme nuñ ko waxee woon, suñ contact mooy 60 76 756 67 20, expresso bi 101 20 77. Maanaam loolu daal, képp koo xamante ni am nga si, bëgg nga si am leeral, boo ñu ootee ooyee si contact bi rek, incha Allah si kàttanu Yàlla, muy faru rab muy coru rab, incha Allah dinañ ko faj si nu mu gën a gaawee.
Waa imam, si say waxin dama dégg ni nga ne jigéen buy sëy wala góor buy sëy ak jigéen buy sëy, loolu faru rab moo koy def. Lan mooy won ni loolu moom mooy rab bi da koy wane ci sëy bi? Lan mooy mandarga yi quoi?
Waaw, jigéen dafay sëy, maanaam jigéen buy sëy bu amee faru rab, des fois en général da ngay gis dafay am ak problème ak jëkkëram. Mën naa dem ba tëdd ak jëkkëram sax, waaye dafay mel ni loo xamante nii la luñ koy def loola da du ko tey. Boobaa nag rab bi nga xamante ni mooy ànd ak moo koy def loolu lépp.
Maam même sax si góor gi, si nga xamante ni góor gi la sax, fekkee dafa am coru rab, mën naa dem ba nekk jabaram, du doon loo xamante ni bañal la sax, mais rab bi moo ko koy defloo. Tey toog a toog rek dafa mel ni da koy bañ wala ay affaire am daal dara, maanaam du am ak moom benn bànneex. Loolu yëpp rab bi moo koy def. Ala kul xaalin tamit dafay dem comme ni ma la ko waxee ci gannaaw, ñoom ñaar mën nañoo dem. Des fois nga gis ñaari nit ñoo xamante ni dañoo bëggante bëggante dem ba nga xamante ni sëy rek moo war a dox seen diggante. Nga toog a toog jigéen bi ne bàyyi naa, wala nga toog a toog ne góor gi ne bàyyi naa, loolu yëpp far la. Xam nga faru rab boo ko amee, rab bi daf lay fiire. Ala kul xaalin fekkee ne dafay bëgg toujours yow bu la bàyyee rek da ngay dem ci keene, moom du la bàyyi mu ko, daf lay topp. Faru rab bokk na si li nga xamante ni day manifesté wu. Des fois nit bu ko amee, fekkee jigéen moo ko yor, des fois bu amee buy génnee mbaax sax da ngay gis muy métti lool sax, wala muy gént si boppam moom jigéen bi muy gént di sëy. Jigéen dafay def day gént di sëy léegi-léeg bay génnee ndox, loolu yëpp faru rab da koy def si jigéen.
Waaw, su ma déggee sa wax, maanaam tey jii sëy, wàllum sëy, ne nga sëy ak sëy. Sëy ak sëy, c'est deux choses différentes, bokkut. Comme kuy sëy mooy maanaam kuy def rapport. Kuy sëy nag mooy koo xam ne dafa bëgg a dem ut borom kër wala boot borom kii nu mu tudd soxna. Waaw, léegi loolu noonu nag, loolu yëpp bu amee, ku bëgg a faju léegi nu muy def?
Waaw, ku bëgg ki nga xamante ni dafa bëgg sëy, xam nga comme ni ñu ko waxee, sëy ak sëy yi bokkul. Sëy si ni ñu ko waxee, ni ñu mën a déggee maanaa bi mooy ñaar ñi nga xamante ni dem nañ ba mariage ba war a sëy si boppam, ñoom ñaar ñu nekk boobaa buñ yoree faru rab, loolu mën na leen permettre ba lañ bëgg si sëy bi duñ ko def. Loolu faru rab bi moo koy def. Sëy ji nag mooy ñi nga xamante ni bëgg sëy ji mooy ñi nga xamante ni nekk nañ en couple, ñoom ñaar ñu dem ba nga xamante ni dañoo bëgg a sëy, rab bi yàqal leen. Loolu nag da koy def. Waaye incha allah képp koo xamante naa bëgg nga lool faju, incha allah boo ñëwee si ñun suñ contact nga ooñu si kàttanu Yàlla, ci Alxuraan lañ ko teg, dinañ la defal li nga xamante ni moo nga bëgg incha allah, ba doo ci am benn problème, lépp dañ koy faj vite fait incha allah bu neexee Yàlla si kàttanu Yàlla.
Macha allah imam, xam naa ni tontu nga question yi ci nu mu leere na. Léegi nag dañ lay bàyyi kàddu gi rek nga wax ñu fa nga dëkk ak sa adresse ak koo xam ne ni bu la bëggee jot aussi mu contacter la, yow la ñuy déglu imam.
Waaw, man nag képp koo xamante ni bëgg nga maa jot rek incha allah, boo jëlee comme numéro yu ma joxe woon rek, 76 756 67 20, waaye 101 20 77, boobu mooy expresso bi. Maa ngi dëkk fi nga xamante ni mooy Zac Mbao. Incha allah képp koo xamante ni ñëw nga fa rek, boo ñëwee ba si kapes bi rek incha allah boo ma ooyee dinañ di nga ma fexe gis incha allah.
Waaw imam, ñoo ngi lay naan jërëjëf. Wax ji leer na nag. Képp koo xamante ni aussi bëgg nga, comme ni mu ko waxee, ñoo ngi bind numéro bi ci bio bi. Boo wàccee ci suuf écran bi di nga gis foofu ay tettal yoo xam ne ni boo ko toppee rek di nga jokkoo ak moom incha allah. Seen mbokk imam moom lañ dalaloon tey jii. Dañ leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziare ñëpp, waaye di leen wax ne comme ça nuñ ko faree di def bu ñu amee jot rek ñëw, wax dëgg Yàlla ngir fàttali leen li nga xamante ni si la ñuy si moom la ñuy yëngu, parce que Alquran dane fa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Nañuy fàttali jullit yi parce que fàttali nag dafay jëriñ jullit. Comme xaala kulli xaalin moom loolu buñ ci ñëwee rek dañuy fàttali nit ñi, di leen wax ne di leen sant, di leen gërëm képp koo xamante ni mu ngi ñëw di seetaan sin site YouTube bi rek, di leen sant beneen yoon, di leen gërëm, di leen wax ne ba bés bu ko Yàlla dogalaatee rek dinañ ñëw gën leen leeral. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.